Màggalu Daaru Muxti, gis nañu kilifa yu bare bari ñu ngi dem ca bërëb ba, waaye li ñu seetlu tout le temps moom mooy ñu bari ñu ngi dem ci kër sëñ Abdou. Sëñ Abdou nag, ku ko wax rek xel dem ci ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Démb soxna Khady Kébé, nekk soxna ci Ousmane Sonko, mi ngi fa woon. Tey jile la deuxième personnel de l'État bu Sénégal di El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, ànd ak kenn ci vice président yi di Ismaïla Diallo, àndaat ak ki nga xam ne itam moom mooy honorable député Cheikh Thioro Mbacké, nekk vice président, ànd ak le président du groupe parlementaire di Ayib Daffé ak ñenn ci ñi nga xam ne ay conseil technique lañu, ba ci sax ay député. Bëggoon naa xam exactement taxawaayam moomee di sëñ Abdou ci réew mi, rawatina ci projet bi nga xam ne, oui, je peux dire que ci la nekk ba léegi, ndax ku wax sëñ Abdou wax Ousmane Sonko. Liggéey bu mu ci liggéey quand même ba tout le temps yenn ci ay kilifa di bàyyeekoo fii di dem ci këram gile.
Non, xam nga, dafa am lu ñu tuddee père spirituel. Sëñ Abdou Mbacké loolu lay représenté ci Ousmane Sonko. Dépassé nañ cadre sax taalibe ak sëriñ, parce que nag nit di nga am yenn jaar-jaar yoo xam ne dans ta vie, ñi nga xam ne dafa am fu ñu la féete woon. Dañ lay marqué à jamais. Ousmane Sonko, digganteem ak sëñ Abdou Mbacké, yaa ngi koy wax léegi, te sëñ Abdou Mbacké nag di sëtu maam Borom Touba direct, bokk Daara Musi. Ndax ko xam mooy jërëm Cheikh, sëñ Cheikh Khady, xam ne am na cër Daara Muxti.
Très bien.
Mais dafa boo xoolee jaar-jaar Ousmane Sonko, tolloo na benn jamono joo xam ni sa.
Téléphone bi da mi ngi déconné, xaw ma ban ci nag.
Man mii pourtant ñaar yëpp sori micro bi nag, laaj ko ndax baax na.
Baax na am, bu baaxee rek nga bind ma, allez-y.
Dafa tolloon benn jamono boo xam ni njaboote fi Ousmane Sonko yombul woon, ci période boobu la taxawoon. Parce que nag toll na fi jamono, surtout buñ lay askane kilifa am foo bokk, pour nga féete ci Ousmane Sonko ba pare fésal ko yombul woon. Te nag réew mi ak lu ñu mën a wax, communauté mouride dañoo bokk ci, dañoo am cër lool ci réew mi. Lool. Léeg-léeg di nga toll période boo xam ne da ngay soxla lu ñuy tuddee soutien de taille. Te sëñ Abdou Mbacké, il a été soutien de taille loon ci Ousmane Sonko, féete ko ci wàllu baay, féete ko ci wàllu sëriñ, féete ko ci wàllu xarit. Parce que nag say xarit dëgg yaa ngi leen di xam bi nga nekkee ci liñ tuddee ay lëndëm lëndëm wala borom doole song la. Wala yu mel noonu. Boo tourné ñi nga gis da nga leen di bàyyi xel. Moo tax fan yee passé bi ñu gisee ñu naan Ousmane dem na xel kom seeti ay sëñ Cheikh Saliou, dama ne mais bu mu leen jaaxal. Bokk na ci vidéo yi gën a frappant bi Ousmane Sonko def vidéo, nga gis xar mi ci ginnaaw muy gërëm sëñ Cheikh Saliou naan moo ko jox xar bi mu war a tabaski. Mais loolu cër la.
Cër la moom.
Ngay gis ci kanamu sëñ Mountakha Mbacké nit di jottali ni Ousmane, sëñ bi dog ko ne ko na nga naan Seydina Ousmane. Mais loolu cër la. Te nag histoire la de. Parce que li jiitu Ousmane Sonko di mën a am accès Touba wala Darou Mouhty yu mel noonu, gars yi def nañ seen campagne de diabolisation bu dëgër këj. Yaay fàlle ko ma jambal Jaañ. Bi mu naan damaa dem ci sëñ Bass Abdou Khadre ni ko ñii buñ jotee ci réew mi màggal dootu fi am. Yaa ngi xool, imaginer. Ba tax Sénégal léeg-léeg yéen yi dañu mel ni kuy fàtte. Taal sa oto dem ba ci sëñ Bass, kilifa gu toll noonu.
Porte parole loo koy wax.
Amoon lenn loo koy wax lu dul waa Pastef fii bu ñu faloo dañuy tere màggal ndax gëmuñu sëriñ. Ana mu tey màggal léegi patrimoine la. Te nag li gën a garaaw mooy Sénégal dañu am ay mag yoo xam duñu rus. Xoolal njombe ga toll na nga def ko pare kon ni génn di wax. Nga jël sëñ Bass Abdou Khadre dugal ko ci loolu. Te nag est-ce que ci sëñ Bass Abdou Khadre la wax jooju yemoon? Kon ku mel ni sëñ Abdou Mbacké dafa am rôle bu mu joué ci diggante boobu entre kilifa waa kër maam Borom Touba ak jëmm ji di Ousmane Sonko. Parce que nag nit léeg-léeg sa diggante moom mën na yàqu fekk nit a fa jaar. Yàlla doon koo xam ne nag gëmut yàlla, ñeme na yàlla, naa féq na, intérêt kese tax muy wax. Parce que am nga foo bokk, waa ji faru leen, est-ce que jar na taal oto nangi nangi ba Touba? Touba c'est pas la porte à côté. Loo fay defe ji nga ne damay wax ji lu dul dëgg ngir lan? Tàqali Touba ak Ousmane Sonko. Nga defe ne kooku nit ku baax la, te la nga wax yëpp tegu ko ci benn dëgg. Fan nga fii réew mi kan moo fi ñemee farlu di tere màggal? Wala ngay tere gàmm? Nga dem wax ji loolu, loo ci jublu?
Yàq ci jublu.
Mais moo tax ma ne est-ce que ci sëñ Mbas la wax jooju yemoon? Ba taxoon Ousmane Sonko toll na benn jamono yenn kër diine ji, yenn kër yi pour mu am fa accès problème la woon. Mais yàlla bu naree defar say mbir ma jàmbal mu taa oto dem Touba mun koo yàq. Tuuti na ci lool. Boole laa ko mel ni sëñ Abdou Mbacké. Te boo waxee Daara Musi wax Touba, Parce que nag ba maam borom Tuubaa tukki, maam Thierno la dénkoon daaru de.
Waaye.
Te ñëpp a ngi fi woon. Dégg naa sëñ Modou Kara sax mu naan ba mu ñibbisee déggu leen fi mu ko waxee delloo ma ko. Kon cër baa ngay dox ba tey. Kon boo amee bunt bu mel ni sëñ Abdou Mbacke moom sëñ Cheikh Khady, am nga bunt Daara Musi. Daara Musi ku mel ni sëñ Mountakha bu toogee gis la nga dugg fa, boo duggee këram da leen di génnal. Ndax xam na waa Daara Musi ni ñu doxee, doxuñu ci daray caaxaan. Yooyu bunt buy ubbeeku la. Léegi nag dafa ubbi yeneen bunt. Mais sëñ Cheikh Saliou bokk na ci les figures du mouridisme les plus respectées dans ce pays. Génnam bariwul, waxam bariwul, mais noonu la baree ay soppe. Ku mel noonu bu la doomoo, mais ku la ñemeetee bañ. Xanaa ko bon kese. Moo tax nag c'est pas pour rien nga gis élection jot waa Touba mel ni ñu mel ci Ousmane. Lan moo tax mu toog ni Touba dafay bëgg a dem, mais sawaratum faa dem, ndax da ngay dem ci jumaa ji di julli ci sax, boo génnee mu am lu mu jur. Xoolal ba mujjee jullee ci jumaa ja, est-ce que xam nga ne ñiy gérer sécurité bi daf ne indi leen rek 10 personnes mën nañ dugg ci biir pour sécurité, ñi si des jarul ñuy dugg ndax jumaa lan ne bëggul woon affaire bi am yenn connotation yi. Mais dafa dem ba 10 personnes yi gérer sécurité sax dañoo réer ci biir nit ñi. Yaa ngi dégg wax bi ñii di mais cofeel mooy def loolu ci nit. Xam nga gars yi nan la ñuy jaawale Alburax?
Oui.
Au delà de politique ak ay calcul politique ak di teg ay xam-xam di teg, dafa am loo xam ne Yàllaa koy def ci xolu nit ñi, du yow. Mooy cofeel bi nga xam ne nit ñi moom lañ lay ëmbal. Ay calcul mayewu ko de. Boo seetloo réew mi, ñi nekkoon ci calcul politique ñëpp a daanu.
Ñu newoon ci calcul politique.
Élection 2024 lan nga daan dégg? Am naa nangam pour cent, sama ànd ak diw mu am nangam pour cent. Moo tax ñu bari jàppoon ni élection day am deuxième tour, ndax ci calcul yooyu lañ ne. Toog naan sondage yi génn kenn mënta am 30 %. Ci calcul nga ne. Dafa am ko xam dañ cee bëggoon a génne loxoom te xamuñu lépp ci loxoom lay sottee. Muy borom bi. Mel ni Ousmane Sonko nga mosoon toog mën la élection yi di ñëw dañ koy gagné au premier tour. Nga dégg Bart naan loolu de ko mu neex nga reer ba suur wax ko. Mais ku ne xam ne élection Sénégal mënut a mën na ko gagné premier tour. Nga dégg nit naan deuxième tour laay xaar. Parce que yaa ngi xaar ay alliance, alliance waxaale. Moo tax ñu baree bari mënuñoo bëgg waa ji. Lim këpp daa bari de, yelwaan yi mu këpp a bari.
Daa bari.
Su Alburax, man su ma toogee yenn saa yi nit di wax ci Ousmane Sonko di wax ak une haine kii, da ngay xam ni yelwaan bu këppoo koy def. Dafa bari 2024, dafa bari yelwaan yi mu këpp. Législatif yi ñëw, pepp ceeb ya desoon ca boole gaa yi yaakaar mën na cee jot, législatif yi ñëw mu gën koo këpp sotti ci suuf.
Mu la doy waar.
Te nag retraite parfois c'est traumatisant. Moo waral ngay dégg penc bi léeg-léeg nga gis mag mu waxee noo xam ne dalay bett. Retraite politique moo traumatisant parce que y a de ces gens yoo xam ne Sénégal dañoo jàppoon ne ñoo téye réew mi politiquement, ku leen consulté wul doo dem, booy monter coalition buñ ci bokkul du sotti. Nga gis benn waa ju jóge fee daanaka mujjee dugg ci politique, lu muy def da koy def ak boppam. Boo tëjee presse bi mu taal Facebook. Yaa ngi dégg wax bi, bu dee nemmee ko tur ngay sànni ko ay lacrymogène, mu dem këram taal Facebook am meeting fa. Parce que nag laaj bu romb 80 000 présentiel moo ëpp Léopold Senghor. Léopold Senghor 60 000 places la. Kon ça veut dire que waa ji yi nga koy tere mu yor dëkk bi sa bi nga dajale lu ëpp stade di wax ak ñoom, nga naan mafia kàcc kàcc, toog sa clavier di kàcc kàcc, yaakaar yaa moom réew mi, ñu naan ko candidat Facebook, yaa ko fàttali ko. Kon dafa am loo xam ne da leen a bett. Ñenn ñi jógee nañ ci reprendre di kii, mais da ci am ñoo xam ne ba léegi nii.
Séquelles yi.
Non, da leen di traumatisé. Yow réew mi am na ci ñoo xam ne Alburax bu ñu la waxoon élection dina jot ñu am zéro virgule.
Dañ ko gëm de.
Yow sax doo ko gëm. Avant élection 2024 même yow nga doon dem ci terrain bi di ànd ak ñoom, ku ne noonu par exemple Khalifa Sall dina dem élection mënut a am 2 %, mais da nga naan nu mu demee nii.
Ak dayo bi mu amoon.
Dayo bi mu amoon ak jaar-jaar bi. Khalifa Sall début année 80 yi la nekk député. Nekk le plus jeune député. 1980 yi, yaa ngi imaginer. Ngay dégg ay Thierno Alassane Sall chaque jour point de presse tal tal zéro virgule. Attends, Amadou Ba DG impôts et domaines, ministre des finances, premier ministre, lu ne ñoo naan continuité. Sénégalais ne ko déet, doy na, rupture nañ dem fee. Yaa nga toog même pas un an nga dégg benn Doudou Wade. Moo tax man la retraite moo traumatisant, parce que dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne lépp lu ñuy doxal ci réew mi dañ leen di consulter, mais nag consulter mi de force. Ki la fi bàyyi mi ngi consulter keneen. Mais nangul aye wal sa moome. Te nag réew mi ñi ko ngankoon damay wax, xam nga moo tax xam naa laaju ko mais naa ci dugg. Alburax, man boo toogee nga déglu Doudou Wade, ma dégluwaat ko attentivement, daf lay gëmloo ni Senghor moo aayoon, Abdou Diouf moo xereñoon ci administration, Abdoulaye Wade ci diplôme ya, Macky Sall fi mu jaar, CV ba nekk na ministre, directeur Petrosen, ministre de l'intérieur, ah, premier ministre, président assemblée. Ñooñu aayoon. C'est que li ko Pam nga ñoroon laaj mooy ñooñu aay, seen résultat lan la tey? Sénégal daa développé. Alburax, ban secteur ngay jël Sénégal ne secteur bi de Sénégal la ci jël paie ci Afrique, ban la?
Ah, di nga seet ba sonn de.
Dafa amul. Waaw, secteur boo jël Sénégal bi moom vraiment fekk nañ ko fi, njiit ya fi nekkoon yóbbu nañ ko fii ba mu jël paie, amul. Ils ont échoué lamentablement. Ñu soxla joueur bu aay de, joueur bi dugal bii bi lañ soxla. Man, je donne l'exemple de El Hadj Diouf en 2002, moo nekkoon sama meilleur joueur, leader technique. Mais bi ñu demee final, tiro bi, El Hadj Diouf penalty bi ci biti la ko dóor, cadré wu ko sax. Ñu liñ gënaloon jamono jooju mooy El Hadj na bañ a am technique te dugal penalty bi moo ñu gën a. Nga naan dawalkatu Jakarta lañ jox Boeing, mais bu dee dawalkatu Jakarta mën na jël Boeing yóbbu ñu fi ñu bëgg, moo ñu gënal ki nga xam ne def na 25 heures wala 2000 nangam heure de vol ba pare defal ñu crash économique.